Jërë ngeen jëfati mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel sunu ay seen Khelcom Matin TV, dal leen ak jàmm ci xibaaru màggal.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Xibaaru màggal la ci gën a fës bokk na ci tey njiitu réew mi di président Macky Sall daat nay ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba ngir fas yéene amal ak màggalam. Waaye tamit fële ca Daarul Minam, ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha daan na ko fay dalal, waaye tamit ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy porte parole di xalif général des Mourides Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir foofu la ca Daarul Minam. Moom nag ginnaaw bi mu paree yëkkati na fa ay kaddu, moom njiitu réew mi président Macky Sall santaat ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha moom it delloowaat ko kaddu googu lee ngir delloo ko cant gi, waaye tamit ci ñëw si gi nga xamante ni ñëw si na ko ngir wuyu si Ahmadou Bamba ngir waajal màggalu ko Touba édition 2022. Xibaar yi ba tey, délégation bi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon fii di waa APR bu Touba, ñoom nag jotoon nañ fee gis par benn benn, waaye tamit ginnaaw njiitu réew mi président Macky Sall, ñoom nag ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon ni fas yéene wut a recevoir benn délégation, waaye tamit fas yéene wut a dalal benn ki nga xamante ni ñoom ñooy responsable yi nekk fii ci Touba, muy responsable APR yi, waaye tamit politiciens yi nga xamante ni jege nañu ko lool. Moom njiitu réew mi di président Macky Sall moo waral nag dugg seen boobu li daa ñëw rek delluwaat. Ñu bari nag responsable yi nekk fii ci Touba, ginnaaw Macky Sall bi mu demee nag yëkkati nañu ay kàddu xam le ni nag ñoom du ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy di mbir mi nga xamante ni président def na ko ngir bañ a dalal kenn, waaye tamit ginnaaw ñëw bi nga xamante ni ñëw na ko te itam taxawu fi ngir am fi benn temps bi dafa ñëw rek delluwaat. Dinañu ñëwaat ci yooyu le xibaar ak nu mu gën a yaatoo ak sunu ay naataango.
Yëpp si jigéen yi laa nekk. Yaay Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, comme yaay moom dafa jégal, dafa teel baay moom dafa tëdd si suuf papa Cheikh Amadou Bamba Mbacké, moo tax barkeel bi tey adduna yëpp mu ngi ñëw magal fii. Magal boobu ma dafa ñëwlu yëpp si muñante si jigéen. Tey si nga gis l'islam mu yaatu, jigéen yi la. Si nga gis barkeel mu bari, jigéen yi la. Si nga gis les emplois de bio de l'avion de l'Europe mu wàcc fi si aéroport international Diass, loolu ça dépend de la bénédiction si jigéen yi. Yëpp bu nekk barkeel si jigéen yi laa nekk. Ñoom mu jégal suñu doom yi mu mun a am na barkeel, ñun tamit yu mun a am barkeel, adduna bi mu mun a am na barkeel. Jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Mbacké, jërëjëf les Sénégalais et jërëjëf le Magal aussi. Que la bénédiction de Magal, ça nous poursuive. Merci à vous aussi.
Ci gàttal, lan nga nu mën a wax ci Lamp Fall Babul Mouridina?
Waaw, si gàttal maanaam Cheikh Ibra bu dul woon moom kenn du jëriñu, maanaam kenn du jëriñu ci yoonu murit ak képp ku mën a ku Sëñ Tuubaa mën a seexal rek doo jëriñu ci Sëñ Tuubaa. Moo ñëw ubbi yoon wi, xàll yoon wi, leeral lépp, ne leen kii mag ñi booba dañ daan toog ak ku tedd ki, bu toogee ci kaw ñu toog ci kaw, lu di bokk moom ndab xéwaloo lu ne ñu def ko. Cheikh Ibra ñëw jëlee lépp ba mu jën Moo wane ab taalibe, wane fa njàmbaarte, wane fa maanaam li ñuy jëriñoo ci Serigne Touba, teg ci Serigne Touba doom it doon ka nga xam ne dañuy jëriñu ci moom àndut ak lor doon.
wane ak taalibe.
Waaw, njëriñ doon Serigne Touba doon njëriñ la nga xam ne àndut ak lor, waaye lépp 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 du kenn ku dul Cheikh Ibra, lépp maam Cheikh Fall la. Lu yoon mbooloo mi lu loo mën a gis lu mbooloo bi di riir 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 riir, Cheikh Ibra. Tey jii sëtum bi toog fii di sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér ca barke borom Touba. Imaginal korog ba mu wootee sikar si na kulla kuy Baay Faal na nga teew ci sikar si, ne ba bu dégg nga kàddu yi rafet yam wax ba mu ne Baay Faal bu dëggal te jubal te leeral moo ko gënal jëmmam ji. Kon kooku wane ni Cheikh Ibra Fall da doon dugg, da doon jubal, da doon leeral, daawul dëgg, daawul def yëfu jubadi. Waaw, bañ na ko ba sëñ Tuubaa lu mu daan wax danaan xanaa Cheikh Ibra newul ci kër gi ba moom. Kon xam na ni Cheikh Ibra Fall bu dul moom maanaam daal nu mu la ko misaale la sëñ Saliou doon wax rek, ñaari jëmmi kenn, ñaari jëmm lañ waaye kenn lañ, barke Cheikhul Khadim. Te ñoo ngi ñaan yàlla sëñ Saliou, sëñ Moustapha, sëñ Cheikh kii, sëñ Mountakha Mbacké mii ne fi, yàlla nag yàlla gën a guddal fanam. Sëñ Cheikh Amdi moom xalifa maam Cheikh Ibra, waaw, sëñ Amdi Menda mi toogal maam Cheikh Ibra, yàlla na yàlla guddal fan bi ba sut maamam ja aw fan.
Maanaam daal màggal ren bi daal, nu ñu ko mën a waxee daal, maanaam lépp daal Sëñ Tuubaa moom lépp maanaam daal day mat.
Barke. Coow li bu bëree dëgg-dëgg dañuy fàtte ki fi indi coow li, moom mooy Cheikh Ibra Fall, ndax bu du toon ak moom Bamba réer ñu dem.
Maanaam bu dul woon Cheikh Ibra Fall, barke Cheikhul Khadim, kon lii nii ngeen di def nii sax du am. Barke Cheikhul Khadim, kon bu dul woon moom lii nii lépp du am. Cheikh Ibra Fall moo maanaam doo boo ko teg ci gaay yàlla yi kenn du moroomu ku yàlla bind. Moo xam la benn xes sax daa am bis Sëñ Tuubaa woo ci mag ñi, Iblis daa ñëw seeti Sëñ Tuubaa ne ko daa am ñett yu ma lay ñaan. Sëñ Tuubaa ne ko boo ma ñaanee ñett ma may la ñett. Mu ne ko Mbàkke la. Iblis ne ko waaw, ndaw li ne nangut a jaamu yàlla ne yow la yaakaar. Sëñ Tuubaa ne ko jëlal yóbbu sawara. Mu ne ko ak mag mu ne nangut a liggéey, mag mu nangut a liggéey, nangut a jaamu yàlla ni yow Sëñ Tuubaa la yaakaar. Sëñ Tuubaa ne ko jëlal. Mu ne ko ab soxna si nga xam ne nangut a jaamu yàlla, nangut a sëy ni yow la yaakaar. Sëñ Tuubaa ne ko jëlal. Kon Sëñ Tuubaa loolee mu may Iblis ba mu demee ba yittewaat loolee, kan la yónni? Cheikh Ibra Fall la yónni ne ko demal nga dabal ma ko, nga nangul ma loolee ma ko may. Kon tey ji kooku bu dikkuloon ci yéen bi, est-ce que ñun dinañ jariñu? Sa waay man la maanaam jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaarama Cheikh Ibra Fall, lii dongo fi ne.
Maa ngi fii si jumaay Touba ba tey, Grande Mosquée Touba, pour xool situation ni mu mel. Koo xam ne jaakar kafe la, ñu fa yéene laaj màggal gi naka ko gisee ak njaayam kafe ndax mi ngi dox. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di ziar.
Ñu ngi lay way.
Ndax gis nañ nga da ngaa màggal si wala?
Waaw, dama màggal si, dama daan si doole, ndax dëkk bi dëkku kilifa la, dëkku Serigne Ahmadou Bamba. Fii lu fi waay indi rek nga fekk ko fi. Damaa ñëw pour liggéey si, damaa ñëw pour màggal si, ndax bi ma ñëwee ñëw naa daralu Ndindi gi, dama yore woon ay nag, ma jaay ko, ñëw bëgg a réservoir sama argent de poche, moo tax ma yënguwaale ci lii, waaye màggal bee ma fi tax a toog.
Ndax kafe gi mi ngi dox?
Café gi sant Yàlla mu ngi dox, ndax café ñëpp a ko bugg, amul olof amul pël, amul olof amul pël, ñëpp a ko soxla.
Fan nga jógee ñëw Touba pour jaay?
Man maa ngi bàyyee ko fi ñuy wax commune Payar, loolu mu ngi bokk ci département Koumpentoum, bokk ci région de Tambacounda. Sama village Naayam Wilanel.
Ndax première fois bi premier màggal wala?
C'est la deuxième fois pour ma ñëw fii màggal si. Daaw ñëw naa fi comme nii, ren tamit ñëw naa fi, te ñaan naa Yàlla fekkaat fii ñi ma fi fekkoon, fekk ñu yokku. Waaw, incha Allah ñaan naa loolu.
Lan ngay wax ñiy màggal si ak yow mi bi nga ñëwee Touba?
Ñiy màggal si mooy li leen indi màggal si, nañ ko màggal ak jàmm ak salaam, comme niñ ko doon defee ak ni ko sëriñ bi santaane, ndax loolu moom moo waral màggal bi di am. Dafa am ñoo xamante ne ñu ngi fi indi seeni tawat, bu ñu ñaanee Yàlla, ñaan ci sëriñ bi rek, Yàlla mën na leen saafara. Am na ñu yor ay soxla, ay yitte yu bari, ñu jàkkaarloo ak yonent bi ak sëriñ bi, ñaan Yàlla rek, Yàlla dinañ ko may, Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax sëriñ bi moom jar na ko, mën na ko, dina ci jàpp, ndax liñ fi wax yëpp Yàlla mu ngi koy dégg, te sëriñ bi tamit amaana moom tamit am na li ko Yàlla sedd mu ñu ciy seede. Waaw, moom tamit amaana mu ngi koy yegg. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def tawfeex.
Ba tey ñoo ngi fi ci jumaa ji def grande journal pour xibaar yi. Ñu daje ak Madiop Diaw bi nga xam mooy wàllu sécurité bi, bokk ci kuréel gi ñu naan Xuddaam. Madiop, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, sëriñ bi.
Gis nañ nga ngeen taxawal Xuddaam nekk ci yor sécurité màggal, ndax mën nañoo xam ne mooy sabab bi?
Ah, sabab bi mooy ndigalu sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ko ci sëñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad, mu dénk ñu Xuddaamul Xadim, ñuy saytu dëkk bi ak di ko contrôler, di xool li fi nekk ci li nga xam ne teguwul ci yoon, di ko saytu, ak li nga xam ne mooy jëm ci wàllu sécurité, ci loo xam ne nag sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy way takk der yi, muy police ak gendarmerie.
Gis nañ màggal ba mu commencé ba tey mu mel ni topp bi daa am biir kër si yoon manqué trop.
Non, li nga question bi nga wax leerul de, waxal ma dégg.
Gis nañ màggal ba mu commencé ba tey ñu gis leen ngeen am personnel bu mat ci biir jumaa ji.
Waaw. Waaw.
Naka ngeen doxalee loolu lépp ba am?
Non, li ñu waxoon rek moo ci nekk, mooy Xuddaamu ay comité la yu ne ci quartier yi. Li nga xam ne moo ci am mooy amoon nañ 26 comité. Comité yi nag li ci ëpp mooy renseignement la ñuy dox. Ñi ci sol tenue bariwul. Bu événement amee rek la ñuy sol tenue pour nit ñi di leen gis, maanaam li ñuy wax, maanaam bo nit ki bu solee tenue nga mën a xam fa mu bokk. Waaye li ci sabab li mooy li ci ëpp renseignement la ñuy dox. Mooy renseignement mooy lan? Fexe di alerte loo xam ni musiba la lu nar a am, fexe di def ay di veiller ci dëkk bi, ah.
Naka ngeen doxalee ak dëkk bi, gan ñi ak ñi nga xam ne fi lañ dëkk, comme ñu ko war a dëkk bi ni ñu doxalee?
Ah.
Sécurité dëkk, sécurité bi.
Waaw.
Naka ngeen ko doxalee ak gan ñi fi mu toll nii?
Waaw, mooy waajtaayu màggal Touba. Sa question bi day gën di leer.
Daa war di gën di leer. Waajtaayu màggal Touba ci lañ nekk. Lan mooy waajtaayu màggal Touba? Mooy sëriñ bi woote na. Sëriñ bi bi mu wootee, ñëppay wuy si. Ñiy màggal si dañuy wut si, ñi nga xam dañuy def naka sul noonu dañuy wuy si, ñi nga xam ne dégg nga la comme yàq leen indi dañuy wuy si. Léegi nag ñun suñu mission mooy fexe ba gan ñi màggal si ci jàmm, dellu ci jàmm, ànd ko ak police ak gendarmerie, comme ni nga xamee ni que noonu la ministère de l'Intérieur jëlee ay matuwaayam, jaar ko ci ki nga xam ne mooy directeur général de la police nationale, jaar ko ci ki nga xam ne mooy DCA, ba ci DSP bi nga xam ne moo jiite commissariat yi fi nekk, ba ci directeur u GMI. Boo gisee léegi arrivé président de la République bi, arrivé président de la République bi, gis nga GMI taxawaay bi mu ci taxaw, fekk na ñu bari jiitu woon nañ fi. Gis nga gendarmerie li mu ci taxawee, loolu tam jóge ci ministère de forces armées, jaar ci général Moussa Fall, ba ci ki nga xam ne wàcc ci kilifa yi, ba ci ki nga xam ne mooy lieutenant colonel Aline Diop, ba ci capitaine bi.
Ok, kon day mel na nga collaborer ak ñi nga xam ñooy takk der yi pour mën a liggéey.
Waaw, loolu laa lay kiyal quoi, loolu laa lay kiyal mooy liggéey mënul am sans compter ñu collaborer ak takk der yi. Daa am ñoo xam ne fu ñu war a tàmbalee, am fu ñu war a yem. Ñun fi ñu war a tàmbalee, bu ñu fa tàmbalee, fi ñu war a yem dañ koy bàyyi ak takk der yi, ñoom ñu continuer ci ndigalu sëriñ bi. Loolu mooy xamal leen ne nag sëriñ bi li mu daan tere jamono Sëñ Abdou Lahad ba léegi la ñuy tere mooy.
Mu mel ne dëkk avant Magal Touba bëriwoon na ay lu fi daan jàmbat wàllum sécurité bu mel ne gaar bu ndaw. Ñu gis ngeen def liggéey bu am solo, ndax ba léegi foofu tam yéen a ngi koy bàyyi xel, gaar bu ndaw.
Du gaar bu ndaw, sa question bi da nga ko gaar bu mag la, gaar bu mag la. Dama ne la gaar bu mag ak buntu Pikine nag, fépp fu mu mën di doon, rond point ak fépp fu mu mën di doon, foo xam ni defkatu ñaawteef dana fa nekk, ñun danañ ànd ak police ak gendarmerie ba loolu am dañ. Mënuñoo nekk fépp nag, ndax police mënu nekk fu ne, gendarmerie nekk fu ne, xudaamu nekk fu ne, mënuñu loolu. Dégg nga, liñ man mooy def communication, sensibiliser nit ñi, xamal leen ni leen ñi nga xam ne daal màggal see leen andi ak jaar ci yoonu sëñ bi danañ am jàmm. Ñi nga xam ne nag leneen andi na leen, kuñ ci jàpp da nga xam ne sëñ bi am na ñu koy saytul dëkk bi, li ci war yoon, yoon dana ko def. Essence bi nit ñi kuy ñëw daal na xam ni Touba dañ fi tere lépp l'islam tere, sëñ bi da koy tere. La sëñ Abdou Lahad daan tere dañ ko fi tere: tux pon, tux cigarette, naan sàngara, sàcc, musique, tëgg ak viol ak yeneen ak yeneen yu bari ci dolli ko. Football sëñ bi da ko fi tere, dégg nga, musique bi dañ ko fi tere, dégg nga, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne danañ ko tënk ci aw kayit gën koo leeral. Waaye daal ñun ci waajtaayu màggal gi lañ nekk. Loolu mooy ñu xam ne Touba lañ jëm si rek, ñu waajal Touba ba pare, ñu bàyyi xel ni ñiy def ñaaw ko, def kati ñaaw dañuy ñëw, muy sàcc yi ak def kati naka sudul noonu yi, ñi nga xam dañu bëgg di fi dugal ay produits primés, ñi nga xam dañ fi dugal ay yàpp bu baaxul, ñi nga xam dañ fi dugal drogue, ñëpp. Waaye nag ñoom dañuy nëbbutu, ñun ñuy fexe nuñ leen gisee rek, ñu leen xamal ne waajal nañ ko waajal wu mat sëkk ci jumaa ji. Daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi ci def liggéey bu rafet ak li wër jumaa ji, am nañ sécurité, ñun ñu collaboré ak ñoom ak yeneen structures yi fi ne, waaye ànd ak police ak gendarmerie ba lépp ñu teg ko ci yoon.
Mbokk yi, lii moo nekkoon xibaaru màggal gi fii ci Khelcom Matin TV. Dinañ leen jox dig daje incha Allah suba midi incha Allah ci information yi nu mu gën a yaatoo ak sunu naataango Alassane Fall. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع الحبس والسفر.